Jéego yi def de bari na, ndax li ëpp solo mooy andi ñoo xam ne nii dañoo nekkoon ci parti, comme ñu nekkoon parti PDS te gisuñu seen bopp, ak ñu nekkoon ci parti Khalifa Sall réew mi, ñu bëri andi ñëw APR jàppale président Macky Sall. Président Macky Sall li mu def ci dëkk bi moom su ma ko lim sax day jiif laay fanaan. Li ci mujj rek te gën a rëy ci Afrique mooy Ila Touba bi, nga xam ne loolu moom dafa sedd xol jullit yëpp, waxuma ak murid yi. Li may gën a bëgg gën ko gaan li mu dolli na doon def financement DER bi ak jàppale jigéen ñi, doole leen, ndax jigéen Touba sonn nañ trop, ndax ñi liñ jàmbat lépp xam ne añ ci ay jafe-jafe yoo xam ne mënuñu koo wax, ndax ñoom liggéey leen gëm ak jaamu Yàlla, te nit nag bëggee liggéey te mënum liggéeyee day sonn, day sonn ci njabootam, sonn ci këram. Lim liggéey am solo, nga xam te toog na fi 10 ans liggéey, moom teg fi 5 ans liggéey, loolu ñu xam ne liggéeykat la. Dafa bëgg na Sénégal, bëgg naa defar réew mi, li mu fi def mu ko falaatee mën naa def lépp loolu. Moo tax ñëpp nag seen xel dellusiwaat, ñu ñëw jàppale président Macky Sall man deuxième mandat, li mu bëgg a liggéey Sénégal mën ko liggéey. Waaye di appel mu jàppale président Macky Sall, na ñëw jàppale ko ñu ànd defar réew mi, ndax fi ne réew mi ni ma gisee président Macky Sall moo ko mën a defar, ndax li mu fi defar bari na, nañ ñëw jàppale moom deuxième mandat àggal ay yéeneem ci Sénégal. Abdoulaye Wade moom mag la rek, nañ ko bàyyi mu dem toog, nañoo jàppale président Macky Sall, ndax njiit Yàllaa koy sàkk, Yàllaa ko fi teg. Kon nag na ñëw dugal ci loxoom mu àgg, ndax bëri ko ci mbattan la, puus mu dem, puus mu dem, kon nañu dugal loxoom rek ànd ci ndam li moo gën. Waaw, loolu dama cee kontaan trop, ndax Touba moom mooy célébé yoonu politiciens yi, ku am ndam rek Touba nga ko amee. Kon nag moom bu tànnee Touba, élection yi dik Touba lu bee campagne am, loolu moo ne jox na sëñ Touba cër, jox na yoonu murit cër, te kenn ku ne xam ne kon dellu nañ suñu gëdd ñun yoonu murit. Lim ne ci yoonu murit la bokk tamit, chaque jour rek mi ngi wane firnde bi, ndax heure bu bee campagne rek Touba lu bee si campagne am. Kon nag ñu fas koo yéene teew teeru bu rafet, sargal ko, di ñaan nag ci barke Sëñ Touba mi tam fi ñëw, Yàlla may ko ndam rafet lu leer naa ñi. Ma di ko ñaan moom tiitaluñu, ndax xamante nañ suñu biir, ñoo bokkoon nekk PDS, doon ñu fekk Touba, li ñu koy wan dañ ko dóor incha Allah, dóor yu metti ba du geesoot sax waxal Touba.
Ma nekkoon ci sëñ Fallou Mbacke di liggéey ak moom te gisuma ci sama bopp. Bi soxna maam say ñëwee nag nekk ci Macky Sall, ma ñëw fekk si ko ci fas yéene ànd ak moom ak sama mbooloo, ndax ma gis ci sama bopp ba mën leen a jàppale. Waaw, loolu moom ma ci indi. Waaw, am nañu jafe-jafe bu baax, moyens yu bari daal amuñu ci. Léegi nag loolu nag lañ bëgg mu dañ. Waaw, financement yeet amuñu ci, moo tax ñu bëgg a ñëw ci soxna maam say mu jàppale ñu ci. Jigéen ñaa ngi nii bëgg a liggéey, amuñuy bale, nekk di waas jën ak a xool li. Loolu nag laa bëgg mu jóge fi, waaw, ndax yaakaar nañ ko trop, ndax lim fi jot a toog ñi bu àndoon ak moom ña ngay jàppale seen mbooloo, moo tax ma jóge fa ñëw fii bëgg a jàppale sama mbooloo. Sëñ Fallou Mbacke dama caa gisu sama bopp, looloo tax ma ba ko waaw.